Lépp lay ànd bu ko jëlul nag avant. Ibrahima xam na li may wax.
Avant le sandwich.
Ak Bakary xam nga.
C'est un Ndiobène.
Heure boo fekkee Bakary sëgg ci table.
Loof na.
Ñoo jëlaguñu.
Jëlaguñu.
Lu maam Sidi.
Moo tax dama am fulla tey ne hey Bijou, jëndal ma ci weccitu xale yu góor yi ndox ma naan. Wax ji dafa métti. Aïcha, mi ngi noonu, on fait place à l'actualité. Après l'actualité des coulisses de Subatel, on reçoit Papa Assane Seck. Merci Soxna Fall pour la page sportive. Baye Assane, yow la ñuy jox lay ngay ngir nga doxal. Aïcha, mi ngi doon di waxtaanee augmentation du prix du pain. Mburu mi yokkati na diggante meunier, boulanger et l'État. Ay kan mooy waxkatu dëgg bi ci au consommateur? Kan moo ñuy wax dëgg?
Ne yokkati na, dana yokku te fa la ñu jëm. Lii xew ndax démb dama gis essentiel, Evelyne Mandiouba a fait un super magazine démb ak ñi nga xam ni ñooy les principaux concernés, association des consommateurs, les meuniers ak boulanger yi, Moustapha Diop, sunu baay bi met Massokhna Kane ak kii di Amadou Gaye, président des boulangers. Madame Touré, dëkk dafay fonctionner décision suprême. Mburu mi ñu maa ngay wax ñi sant Guèye ak Diaw na, dama leen di wax lenn, yéen laay waxal, parce que xam naa fu mu leen toll, xam naa nu mu leen toll. Ñi sant Guèye te ne ci kër gi ak ne ci beneen wàll bi ak ñi sant Diaw, mburu dana yokk, jóg leen.
Mburu dina yokk.
Sénégal, jógati leen.
Ñun séeréer yi Nag dañ bëgg soos.
Mburu dana yokk. Bu ma déggee ni ci région yi ñu ngay jaayee mburu 175.
Yàgg na.
Yàgg na. Ndakaar ñu ngi kaa jaayee 150.
Waaw.
Te dara nekku ci.
Lan mooy différence bi? Moo jaaxal ñëpp. Grammage bi faible na.
Torop.
Boulanger yi nee nañu mën nañu ñoom mbir mi dem ci 200 francs ak poids bu yemb, bu ànd, wala possibilité wu def mburu 200, mburu 150 et cetera. Ay possibilité la. Consommateurs yi ànduñ ci moom, xalaatuñu lu jëm ci yokk. Démb déglu nañu met ma soxna kan. Léegi ñi nga xam ne ñoo la indi farine bi, ñi kaa def Sénégal, les meuniers, ñi nga xam ne ñooy les grands moulins ak ñu mel ni ñoom, ñoom Eurogerm mag ña ca des, ñoom dañuy jëli blé bi mu nga jóge ci biti, ñu jëli ko indi ko fi. Man dama daan dégg pain manioc. Ana Louisa Diandi?
Mille.
Mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw. Dama daan dégg pain manioc, pain mil. Yaa ngi fàttaliku suñu baay bi ñu fi dalaloon?
Oui.
Muy wax Diversité yi.
Justement. Muy wax mburu bu ànd ak kii dugub bi sax, pain dugub dafa am. Ñun ñu doon ko ndékkee sax daaw.
Bien sûr.
Ah, après nag boulangerie bi moo tuxu xaw ma.
Exactement. Moo tuxu, mais c'était bien pain de mil bi.
Ah oui, Oui, macha Allah.
Léegi problème bi mooy man xamuma woon aussi ne taux d'incorporation bi dafay fort ou pas, mais malheureusement dafay fort parce que blé bi dafay jóge ci li nga xam ni moo la comment on appelle, dafa du moins il y a 80 ou 90% d'incorporation. Boo nee pain de mil, pain manioc, pain ñebbe, pain maïs, pain bu munti doon, farine de blé bi moo ci ëpp taux. Ça veut dire que y a toujours la farine en termes de consommation. Après ñi nga xam ni ñooy broyer di les grands moulins, ñoom matière bu ñëw dañ kaa dëbb def ko farine. Waaw, léegi ci biir loolu, entre taux buy yéeg de flux buy yéeg ak buy wàcc ci blé bi mooy déterminer meunier yi ñoom ñu yokk Wala ñu wàññi.
wala ñu wàññi.
Mooy déterminer boulanger yi ñoom à partir de la farine bi ñuy jël ñu yokk wala ñu wàññi. Léegi ki nga xam ne nag mooy seeral mbir mi, laaj leen ma kan la.
État.
Kii taxé, kii taxé kan la? État moo ne si bopp ba. Léegi nag état moom dafa am intérêt sur le plan politico-politicien et politique politicardiste. Ñoom dañoo am intérêt sénégalais yi naan waaw waaw, nguur gi de fexe na ba mburu mi yokkuwul. Na lalu ci kaw dëgg, mburu mi su yokkuwul na lalu ci kaw dëgg, parce que mburu mi su yokkuwul ba pare di lor ay entreprise, te entreprise yi di ay sénégalais, il y a problème. Donc lu tax ma siy wax ni, c'est pour que ñu leerlu suñu biir ñun ñëpp ne mburu mi bu yokkoo du boulanger yi, du meunier yi.
Taxi.
Nguur gi la, ndax mooy teg ay taxes. Léegi nag nguur gi, boulanger yi dañ ko ne wàññi leen sunu ay charge ci wàllu courant bi ñuy fay Senelec, wàññi leen ci sunu ay charge ci wàllu taxi et cetera et cetera. Nguur gi nag moom lépp luy jëm ci taxe luy dugg ci moom, moom bugg cee laal dara.
Luy dem si ñeneen ñi nag, bu yeboo démerdez-vous, débrouillez-vous. Quand on me souffle ca réunion ba ñu amaloon ak ministère des Finances, xam lu leen wax? Départ laata ñuy tàmbali réunion ba, xanaa réunion waxtaan la, point du jour lii la ak lii ak li ñuy waxtaane. Lu ñuy waxtaane mooy dañ cee war a déggoo. Départ, président nee na farine du yokk, mburu mi du yokk. Acca, léegi mën nañ waxtaan. Loolu fa mu am lii fi ne. Donc il faut pas ñu jaxase, ma wax ko fii, boulanger yi ak meunier yi ak Sénégalais yi. Nguur gi moo yore caabi ji.
Mais parce que nga baal ma rek, au-delà de nguur gi, taxes yi nga xam ne xëy na cher na ci ndoddu meunier yi ak nangam, mais blé bi jëndewuñ ko Sénégal. Biti réew lay jugee. Mais au niveau mondial, ku ne xam na ni dafa am une augmentation des prix. Loolu tam beneen wàll la. Xanaa état kay dafa mën xëy na wàññi taxe pour cherté bi nga xam ne am na augmentation flambée des prix au niveau mondial, ñu bañ koo sentir. Mais au-delà loolu moom, jënd bi moo cher foofu.
Waaw, non, xam nga da ngay importer.
Waa kay, ñoom ñu yokk taxe.
Boo importer.
Waaw.
Par exemple, fii ñu ngi ci 16 000 francs pour farine bi. Ivoiriens ñu ngi ci 23 000 francs. Léegi ñun fii Sénégal, bu fekkee ni que importé nga, mais boo importé, boo ñëwee da nga xam looy fay fii pour mu dugg. Waaw, li nga fay fii pour mu dugg na, foofu la coow li nekk ka amee.
Mais
Loolu laa wax ma ni, mais fee la njëkk a chéré. Fële la yokkee.
Bul sonn, fee day yéeg ko wàcc. Moom pétrole bay yem. Ci biir yéeg ko wàcc nag, bu ñëwee fii, nguur bi mooy adapté wu. Léegi y a une chose yaway yaa xëyti yow.
Mooy taxe bi tax Sénégalais yi di si jot. Léegi loolu moo cher. Te loolu moo tax nguur gi kii. Waaw, mais est-ce que à un moment donné aussi, Baye Assane, est-ce qu'on va dinañ ci yegg su fekkee toutefois taxe bu amul, réew mi du am kees ko, keesum réew mi du am koppar? Te keesum réew mi ci la ñuy defar tali, ci la ñuy am cas de Orsec, mooy kii urgence su li nga xamante ni moom koppar yi ñuy génnee ci yii lay génn. Donc à un moment donné aussi, est-ce qu'il faudrait indexer?